والمسلمات بزيادهم تخاف.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همسات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضروني. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، وأعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. Mbokk yi déglukat yi, rajo Jant bi lëkkaloog ceeñeeram ca Ndakaaru moo leen di présenté seen émission Al Ilm wal Amal. Ci micro bi seen mbokk Serigne Mbacke Mouhamad Dem, ci wàllu xarala gi Alhaji Cissé. Ñu leen di nuyu nuyu jullit ak morom ma, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di jiiteel ci nuyoo bi ak ci ziyaar bi sunu sang su tedd si ci dëkk bi, di ñaan ci sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu mu tëbb leen ci leeru mag ñi. Tey dellu si ci jotaay bi nu baaxoo def ak yéen ci bis bi ak ci waxtu wi. Bu ñu fàttalikoo sunu jotaay bi ñu fi mujjoon a def, ñu ngi doon wax ci lu jëm na ci àqi way jur. Waxoon nañ ci fonk gu sunu boroom fonk na ko ci alquran, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci sunnaam si jàngale na ci njàngale mu war a mën a tax ñu delloo way jur xàqam. Sunu aada yi ak sunu cosaan li ci dëppook diine, bu ñu ci delloo danañu xam ne way jur wàccuwaay bu baax la ko lañ ko joxoon. Waaye li nu koy tëje tey rek bala noo ñëw ci sun waxtaanu tey wi mooy fonk gu Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu wa nafana bi barakaatihi fonkoon na ko way jur. Moom itam am njàngleem, ay waxtaanam, gëdd gu way jur amee na ko day feeñ lu baree bari ci ay waxam. Danaa tëje rek waxtaanu tey ci ñaari faqra yoo xam ne maa ngi ko jëlee, benn bi ci Nahju Xadaa Alxaaji, waaye ba ca des maa ngi ko jëlee ci Masaalikul Jinaan. Boo demee ci Nahju, muy téere boobu ñuy jàngalee ay teggin, wala téere ba ñuy jàngalee ak taalube, wala bu la neexee ba ñuy jàngalee ak nite, Sëñ Tuubaa ma ngi fay wax ci fonk gu war nañ ko fonk way jur. Dafa dem ba di ko digle, di digal ku ne nga fonk say way jur. Ma nga naan wa burra wa burra walidayka warfuq bihima wa kum mubaadiran ila amrihima. Ne del fonk sa ñaari waajur te di leen ñeewant, te ngay gaaw foo tollu, del gaaw ci lañ lay digal, del gaaw di faj seeni soxla, del gaaw di topp ci seeni santaane wala seeni ndigal. Mu tekke ne wantahi an jumlati ma xad nahayaak anhu li rabbika fa yazdaada ulaak. Ma nga wax fee ne del topp seeni ndigal te di ci gaaw, waaye ci baytu mujj bi nee na del daw seeni tere te di ko gën di sori. Mu wax nag la la ca mën a fekk mooy da nga cay am, da nga cay dolli ko ak kawe, da nga cay dolli ko ak kawe. Ak kawe nag mooy safaanu suufe. Kon loolu noonu la waxe mbiri ci mbiri fonk way jur ci Nahju. Waaye boo demee ci Masaalikul Jinaan, ba muy wax ñi ñuy nangu seenu ñaan, boole na ci way jur wu xolam sedd ci doomam, lum ñaanal doomam, ñi wax ñépp ci boobu bunt nee nañ kooku danañ nangu ñaanam. Waaye boole nañ ca Way jur wu tàngal xolu doom ju tàngal xolu way juram. Kon danañ nangu ak ñaanam bu xolam seddee ci doomam, waaye danañ nangu bu fekkee mën na maa waxu ñaan, waaye bu fekkee ñaan lu bon la móolu ñaare lañ koy wax. Kon waajur bu ñaanalee doomam gannaaw bu xolam seddee danañ ko nangu, waaye bu tàngalee xolam ba mu tekki moom kàddu yeneen, suñu borom mën naa nangu loola ca moom. Moo tax mu ne ama alladina yustajaabu lahumu fa minhum almutarru thumma almuslimu kadalika almazlumu mutlaqan walaw yunsabu lilkufri kama anhum rawaw kadaka walidun ala al awlaadi wa rajulu saalixu zu ijtihaadi. Nee na ñi nga xam ne danañ nangu seenu ñaan bokk na ci ku loru, ku loru, ku loru akub jullit ak koo xam ne dañ koo tooñ, doonte kooku ñu tooñ askanoowul ci wàllu diine, ci diine lislaam, waaye tooñ nañ ko na bëgg nañu jël xaqam, mu dékk ay yoxoom Yàlla ñaan mu fayul ko ca ka ko tooñ, doonte kii ñaan du jullit, boole nañ ko ci ñi nga xam ne dañ nangu seenum ñaan. Waaye lañ ca gën a yitteel mu tekke nag kadaaka walidun ala al awlaadi, waaye jurit bu xolam seddee ci doomam Yàlla dana nangu ñaanam. Ba mu demee ba wax jee bëgg a jeex nag mu ne wa waladun barrun li walidayni, wa waladun barrun li walidayni wa taibun li dambi duuna mayni. Wa waladun ak doom joo xam ne xolam, doom joo xam ne dafa seral xolu waay juram, lu ko waay juram ñaanal. Kon ndekete loo bëgg lu mu gën a gaaw rek, bu fa sa waajur nekkee fexeel ba wut luñ bëgg nga dem jox leen ko ba noppi ñaan loo leen, ñu daal lay ñaanal la nga bëgg, sunu borom daal di koy nangu. Loolu Cheikh Ahmadou Bamba mi ngi koy fàttali ci Masaalikul Jinaan, waaye mbooleem nit diine yi waxal Yàlla ñépp maase nañ bu ñuy lim ñi ñuy nangu seenu ñaan, waajur wu xolam sedd ci doomam wala doom ju seral xolu waajuram ba noppi dégg ko ay yoxam, boole nañ ca ñaan yooya. Kon mbokk yi, loolu doy naa wax ci kuy dégg ci mbirum diine. Diine bu ñu la ne Yàlla nee na, nee la yonente bi nee na, tudd nitu Yàlla ku ñu xam ko am ngërëmul Yàlla, ne la moom itam nee na, te ay waxam dëppaloo la Yàlla wax ak la yonente bi wax, foofu wax mënatu faa wees. Kon bu nu ñëwee ci sun buntu tey bi nga xam ne dafa am menn mbokk mu ko laaj, sun jotaay bi la ci gannaaw doon nañ fi wax bay tudd ay kabaa'ir ne Sëñ Tuubaa andi na ko foo xam def na ko muy 20. Am mbokkum déglukat moo xam ne nee na bëggoon na ku ko ñëwalaat ci 20 kabaa'ir yooyu Sëñ Tuubaa lim ne mooy bàkkaar yi gën a rëy ci ab jullit. Foofu lañ bëgg jëmale suñu waxtaan tey. Li ñuy wax bàkkaar nag mbokk yi am na, mi ngi jóge ci jëf ju neexul Yàlla. Jëf ju neexul Yàlla ci la bàkkaar di jóge. Bàkkaar am na yu mag, am na yu ndaw. Alxuraan wax na tudd ko ay yoon, njàngalem Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na tudd ko ay yoon, sahabatul kiram ñoom itam noonu, ñi topp ci ñoom ñépp tey waxal Yàlla di jàngale ci dina lislaam, tey topp jeexitu Seydina Muhammad, ñoo ñépp wax nañ lu dëppoo ci ay bàkkaar ne am na yu mag, am na yu ndaw. Waaye ñu njëkk indi la ci Yàlla wax. Yàlla nee na: a'udhu billahi min ash-shaytan ar-rajim, in tajtanibu kabaa'ira ma tunhawna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudxilukum madxalan karima. Yàlla nee na su ngeen wattandikoo bàkkaar yu mag yiñ leen di tere, danañ leen fegal ñaawteef yi. Ñaawteef yi mooy ya ndaw, maanaam yu ndaw ya. Nee na yu mag yi soo ko moytoo, Yàlla dana kontaan ci yow, dana bëkki yow ba yu ndaw yi sax dana la ko faxasal te doo ko tàggu, doo ko laaj. Nga xam ne dafa mel ni bàkkaar yu mag yi boo koy wattandiku, dalay musalaale ca yu ndaw ya, dalay musalaale ca yu ndaw ya. Ndax mbokk yi, bu ñu fàtte ne bàkkaar yu ndaw yi sunu boroom woyofalut benn bàkkaar, waaye bàkkaar li tax bàkkaar yu mag yi mat a xam, dañ koo tudde yu mag ndax dafa gën a ñor Yàlla, day gën a waral sànjab sunu boroom am meram ci ki koy toggoo ak ci fiñ koy toggooyee, fiñ koy defee ci pénc bi. Waaye yu ndaw yi moom, léegi-léegi nit dana def jëf yu baax yu bari yoo xam ne danañ ca joxe jéggalaale ko yeneen bàkkaar ya ca def. Waaye bàkkaar bu mag moom li ñuy wax kabira, bàkkaar bu bokk ci yu mag yi, Loo mënoo fexe ba Yàlla jéggal la ko ndare bu da nga koo beral jéggulu boppam. Laaya bii may wax ma nga ca suratu Nisaa, mooy aaya 37. In tajtanibu kabaira ma tunhawna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudxilukum madxalan karima. Ba tey yemul foofu ci baatub kabair ci Alquran. Sunu Borom nee na: alladina yajtanibuuna kabaira al ismi wal fawaxisha illa lamama, illa lamama. Ma ngay wax ay mbir ba ne ña nga xam ne danañ teet bàkkaar yu mag ya, bàkkaar yu mag ya. Kon am na lu ñuy wax kabair ci biir bàkkaar, am na lu ñuy wax faahisha, am na lu ñuy wax lamam. Lamam bàkkaar yu ndaw lañ ko mën a tudde. Faahisha mooy ñaawteef, mën naa gën a woyof sax bàkkaar bu ndaw bi. Waaye buñ ne kabira moom, kabira moom buñ ko waxee moo tax ñuy wax mooy bu mag a mag ba nga xam ne moom lañ tënk def ko muy ab lim boo xam ne boroom xam-xam yi nee nañ ku nekk war nga caa teg say gët ba xàmmee leen, ba bañ caa toggoo benn, bañ caa toggoo benn. Ndax boo ci def, boo ko fàttee, lu mu yàgg-yàgg fa mu nekkoon lay nekk ba kere nga koy beral jéggulu boppam. Moom benn jëf bu baax doo ko def bañ di la faral benn kabira. Sax ab saxiira muy bàkkaar bu ndaw, bàkkaar yu sew sewaan yi, nee nañ boo rombee sax lu war a gaañ, lu mën a gaañe ci yoon nga àndale ko ci sa coobare, danañ la teggil sa bàkkaar yu ndaw. Boo dajee kenn sax, nee nañ njëkk koo nuyu, njëkk koo nuyu, nee nañ dana la teggil sa bàkkaar yu ndaw. Yenn yiw yu bari, yenn jëf yu baax yu bari yoo xam ne nit ki da koy coobarewu def ko ci coobareem ngir ak bëgg lu baaxam, nee nañ Yàlla dana ko ci faxasal bàkkaar yu bari yu ndaw. Waaye bu mag moom wala yu mag yi moom, dara du tax ñu jéggal la ko ndare bu da nga koo beral jéggalu boppam. Loolu moo tax bàkkaar yu mag yi jara xàmmee lool. Boo demee ci ñaari aaya, aaya bu ci nekk kabira root na ca. In tajtanibu kabaira ma tunhawna anhu, waxaat na fii alladina yajtanibuuna kabaira al ismi. Kon ci Alquran am na lu ñuy wax kabira. Kabira mooy bàkkaar bu dijj, bàkkaar bu mag. Boo demee ci xadis sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, boo demee ci sunna, ci téere bu ñuy wax saxiix, am na ci xadis bu am solo boo xam ne bëgg naa ñu bàyyi ko xel bu baax. Ma nga xam ne alsalawatu alxams wal jumua ila al jumua wa ramadan ila ramadan mukaffiratun lima baynahunna iza jtunibatil kabair. Xadis boobu day wax ne nit ki bu dee góor-góorlu ci julli yi, di ko jox xàqam, julli gu nekk da koy tàggale ak i bàkkaar, faxas koom set wicc. Nga xam ne kon julli gu ne boo ca defee la la ca war, bàkkaar yam la fekkeel dana ko faxas. Loolu ku ko dëkke, ku ko dëkke kon doo bari bàkkaar, ndax diggante tisbaar ak tàkkusaan, diggante tàkkusaan ak timis, diggante timis ak gee, diggante jullee ak moroom ma, bis bi da nga ko ci def juróomi yoon, maanaam da nga ci raxas say bàkkaar, da nga ko ci faxas say bàkkaar juróomi yoon. Kon kooku war naa mën a bañ a bari la ay bàkkaar. Mu tekke ne kii dem ca jumaa ji julli ji ajjuma, waaj ko nañ ko war a waaje, def te yañ ca sopp ak ya ca war yépp, ajjuma jooju mu doxale noonu dana ko faxasal ay bàkkaaram ba kere beneen ajjuma di ñëwaat. Kon ki boole julli yu juróom di ko defee ji ca mbooloo ma, bu ko mënee, bu amul benn ngant, boole koy di julli ji jumaa moom itam bu amul benn ngant, wooru koor jotee ni ko hadis bi tegalee mu ne wa ramadan ila ramadan, bu weeru koor jotee mu def ca ya ko war, aj julli gu nekk dana ko tàggale ak bàkkaar yu ndaw yam ko fekkal, ajjuma ju nekk dana ko tàggale ak bàkkaar yu ndaw yam ko fekkal, weeru koor wu nekk dana ko tàggale ak bàkkaar yu ndaw yam ko fekkal. Kon mbokk yi, julli yu juróom, julli gu nekk dana la fóot ba yam fekk ci yow ci bàkkaar mu tàggale la ak moom. Ajjuma ji dana def ak yow noonu, weeru koor wi dana def ak yow noonu. Jullit bi kon am na ay occasion yu baree baree bari yoo xam ne mën na cee tàggaloo ak ay bàkkaar, mën na cee sete, mën na cee fóotoo ci ay bàkkaar. Waaye nag hadis bi am lu mu tëje ay waxam. Bu yemoon ci julli gu ne dana fóot jullit bi, ajjuma ju ne dana ko fóot, weeru koor woon dana ko fóot, waaye da caa teg nag fóot ci yan? Fóot ci bàkkaar yu ndaw yi, fóot ci bàkkaar yu ndaw yi. Bàkkaar yu mag yi moom, bàkkaar bu mag bu nekk suruutu tawba faaw nga dajale ko mu ñu doog la ko jéggal. Moo tax hadis bi tëjee ko ne isajtunibatil kabairu, su fekkee dañoo teet, su fekkee dañoo wattandiku bàkkaar yu mag yi, la jullit bi di set ci lay mucc ci bàkkaar yi. Ndax julli yu juróom, weeru koor, ajjuma, Bàkkaar yi ñuy tàggale ak nit ki mooy bàkkaar yu ndaw yi, bàkkaar yu ndaw yi. Waaye yu mag yi moom nee naa la boo ci bëggee mucc faaw nga dajale surutu tawba, sarti tuub yépp da nga ko dajale mu doog laa teggale ak i bàkkaar. Beneen hadis ba tey ci même téere bi la jóge, muy saxiix imam Muslim, nee na alsalawatu alxams wal jumaa ila al jumaa wa ramadan ila ramadan mukaffiratun lima baynahunna min iza tunibatil kabair. Ba tey su fekkente ne même hadis bi bu fekkee dellu nga ci, da ngay jaadi xam ne la hadis bi waxoon la wax. Julli yu juróom daal danañ fóot jullit bi, julli bisu ajjuma dana ci fóotoo, weeru koor dana ci fóotoo, waaye nag na fekk mu mën a mucc ci bàkkaar yu mag yi. Nga xam ne bàkkaar yu ndaw yi, bàkkaar yu ndaw yi la julli ak ajjuma ak weeru koor di tàggale ak jullit bi, waaye bàkkaar yu mag yi moom faaw nga beral ko jéggulu boppam te matal charte tuub yi. Charte tuub yi danaa ko fàttali, mooy nga rëccu def ga, buddiku ca saasa, dogu ci bañ caa dellu, te it bu ca keneen amee xaq nga delloo ko, muy raddul mazalim. Ba kabira kon yooyu lay laaj. Kabira bépp bàkkaar bu mag nga xam ne bokkut ci ndaw yi, boo bëggee Yàlla jéggaloo ko faaw nga rëccu def ga, faaw nga buddiku ca saasa, faaw nga dogu ci bañ caa dellu, te it faaw nga génne àq ya ci keneen am kudul Yàlla. Sart yee moom àq Yàlla la lay tàggaleel, Yàlla da lay daal di jéggal wàllam, ndax moom ni ma ko faral di waxe, mbaaxoo kenn jëriñu ko dara, waaye càgganu kenn ak mbonam wàññiwu ko dara. Waaye bu yooyu dajee ba mu jéggal la wàllam, bu fekkee dafa am ay masalim ci ba kabira bi, muy àq joo amel kenn, àq ba tey ay xeet la, àqi alal, àqi der, yooyu faaw nga génne ko pour kabira bi Yàlla doog laa tàqale ak moom. Kon bu ñuy wax li julli juróom yi tàggale ak jullit bi, ajjuma di ko tàggale ak moom, weeru koor di ko tàggale ak moom, bàkkaar yu mag yi bokk ci. Bàkkaar yu mag yi moom matal charte tuub yi moo ciy musal nit ki, moo ciy musal jullit bi. Am na beneen hadis boo xam ne moom itam mel na ni gën naa dugg ci bàkkaar yu mag yi. Boo gisee li weesu bàkkaar yu mag yi tur wi rek lañ indi, waaye ñëwaguñ ci di ko lim, ñëwaguñ ci di ko lim. Hadis a ngi boo xam ne nag daa mel ni ku ñëw tàmbali di ko lim. Hadis bi daa wax ne ijtanibu as-sab'a al-mubiqaat, qiila wa ma xunna ya rasulallah, qaala al ishraaku billahi wa sixru wa xatlu nafs allati xarama allahu illa bilxaq wa aklu maali lyatimi wa aklu riba wa tawalli yowma zaxfi wa xadfu almuxsanaati alxaafilaati almuminat radiyallahu wala sallallahu alayhi wa sallam. Hadis bi nee na na ngeen wattandiku juróom ñaar yi nga xam ne day waral tuskare ci nit ki, day waral yaraanga ci nit ki. Ñu ne ko waaw, yooyu mooy yan yow yonente bi? Mu ne leen mooy bokkaale ak Yàlla ak njabar ak rey bakkan boo xam ne amuñu àq ci rey ko, ak lekk alali jirim, ak lekk riba, ak daw ci xare, ak xas yàq derub jullit bu sangewu te deful dara, deram set wicc. Juróom-ñaar yi nañ ko jàpp, ci kabaa'ir yi la bokk, waaye des na. Waaye hadis bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko indi, lim ko, tudde ko asab'ul mubiqaat, yi nga xam ne dañuy waral yaraanga ci nit, dañuy waral toroxte, dañuy waral merom Yàlla ci nit ki. Mu njëkke ko bokkaaleeg Yàlla ak jëfandikoo ak njabar ak rey bakkan boo xam ne amoo ci xàq, ak lekk alali jirim, ak lekk riba, ak daw ci xare, ak xas wala yàq derub jullit bu sangewu boo xam ne da nga ko waxal loo xam ne jëratul dara ci dëkk bi, te fekk deful dara, da ngaa sukkandiku rek ci yoo xam ne leeru la. Yooyu kon yu ama am solo la yoo xam ne ñëw na ci hadis boobu. Ba tey ci bàkkaar yu mag yi wala ci muubi xaat yi, parce que tur yi mën naa wuute, mais ci lenn rek lay wax. Mas nañoo laaj sallallahu alayhi wa sallam ne ko ban bàkkaar moo gën a màgg fa Yàlla? Mu ne leen mooy nga wutal Yàlla ndend te mu bind la, wutal ko ndend, wutal ko moroom te fekk moom moo la bind. Ñu ne ko ak ban? Mu tekke ne nga rey sa doom ngir ragal ak ñàkk, nga rey sa doom ngir ragal ñàkk. Loolu ba mu koy wax booba Arab ya daanañ ko def, nga rey sa doom ngir ragal ñàkk. Ñu ne ko ak ban? Mu tekke ne nga njaaloo ak sa jabari dëkkandoo, maanaam koo xam ne yéen a dëkk, nga di ko gis mu di la gis, nga xam këram mu xam sa kër, ngay dox ca tànk caaxaan ak soxnaam. Loolu ci ñetti bàkkaar yi yonante bi ne moo gën a màgg gannaaw bu mu génnee bokkaaleeg Yàlla ak keneen te Yàlla bind la, ak it rey sa doom ngir ragalu ñàkk, mu tekke nga njaaloo ak sa jabari dëkkandoo, nga njaaloo ak sa jabari dëkkandoo. Bi mu tontoo, bi sallallahu alayhi wasallam tontoo boobu tontu saxaaba yi, nee nañ ca jataay booba la aay bii may bëgg indi wàcc. Aay bi ma nga nekk ca surat Furxaan, mooy laaya 68. A'uudu billahi min ash-shaytaani ar-rajim. Walladina laa yad'uuna ma'a Allahi ilahan axar wala yaqtuluuna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq wala yaznuuna wala yaznuuna. Bi mu tontoo ñooñu ko doon laaj ban bàkkaar moo gën a màgg fi Yàlla, mu limal leen ñett, boole ca njaaloo ak sa jabari dëkkandoo. Laaya dafa wàcc boo xam ne ñett yooyu mu lim yépp laaya bi indi na ko. Laaya ba dafa wax ne ñi nga xam ne laaya ba da doon tagg aw nit boole ca ña nga xam ne du ñu woo kenn wala lenn ku dul Yàlla. Woo kenn wala lenn lu dul Yàlla nag mooy bokkaale, maanaam ña ko dul def mu tagg leen, ak ña nga xam ne du ñu rey bakkan ndare bu bakkan ba dem ba diine war koo reylu, muy ñaar. Loolu boo ko seetee indi na ashirku billahi, hadis bi indi na ko ci mu bekk ci tontul yonente bi, rey bakkan indi na ko, mu tekki ngaal njaalo, laay bi mujj wala yaznuuna. Kon hadis boobu noonu la ko sallallahu alayhi wasallam tontoo, waaye noonu la ko laaya bi wàcc ngir dëgërale ay waxam indee. Kon boo seetee ashirku billahi muy bokkaale ak njaalo ak rey nit koo xam ne amoo ak rey bakkan boo xam ne amoo àq ci rey ko, lu ci nekk bokk na ci yi nga xam ne mën nañ ko tudde muubi xaat, muy yi nga xam ne day jural nit ki yaraanga bu ëllëgee ci kanam boroomam, wala nga ne rek ci bàkkaar yu mag yi la bokk. Bu ñëwee nag ci limu bàkkaar yu mag yi, boroom xam-xam yu wuute nañu ci, joxe nañ ay lim yu bari. Abdullah ibn Mas'ud nee na moom de gis na ne ñeent la. Abdullah ibn Mas'ud nee na ñeent la. Abdullah ibn Omar def na ko juróom-ñaar. Bàkkaar yu mag yi nga xam ne Yàlla du la ci jéggal benn te béraloo ko jéggulu boppam, dajale charti suruutu tawba yépp mu dog la koo jéggal. Yooyu lañ wax ne boroom xam-xam yi wuute nañ ci. Abdullah ibn Mas'ud nee na ñeent la, Abdullah ibn Omar nee na juróom-ñaar la, Abdullah ibn Omar ibn al-As nee na juróom-ñeent la. Gis nga mi ngi yokk. Am na ñoo xam ne dem nañ ba def ko muy 11. Ñi mujj nag te gën a bari lim moom nee nañ mat na 70. Mat na 70. Loolu li ko waral mooy ëppante lim gi mooy bàkkaar da ci am yoo xam dañoo duggante. Am na benn bàkkaar booy def, boo limee ya nga ca def ci ay bàkkaar dana ëpp benn, day mat 10. Maanaam ci misaal lu mel ni njaalo boo ko defee tooñ nga ñu bari, tooñ nga ñu bari, waaye fen day dugg ci biir ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne mënuma koo lim ndax yooyu taxu ñoo jóg. Waaye li tax waxi boroom xam-xam yi, waxi sahabatul kiram ëppante, kii na ñeent, kii na juróom-ñaar, kii na juróom-ñeent, kii na 11, ñeneen dem ba ne mat na 70. Loolu laa ne li koy waral mooy duggante gi bàkkaar yi duggante. Abu Talib al-Makki boroom xam-xam bu mag la, ay téeréem ñu bari dinañ ci sukkandiku, rawatina ahlu tasawuf. Nee na dajale na bàkkaar yi mag yi sukkandiku ci waxi saxaaba yi, waaye gis na ne am na ca ñeent yoo xam ne xol a ko jagoo. Xol nee na ñeenti xol jagoo mooy bokkaaleeg Yàlla, ak nuur ci bàkkaar, ak naagu ci yërmaane Yàlla, ak am kóolute ci pexem Yàlla. Maanaam jàpp na yow raw nga, jàpp na raw nga. Loolu mooy Al amnu min makrillahi mooy jàpp na raw nga. Abu Talib al Makki nee na gis na ne am na ci ñeent yu xol jagoo gannaaw bu mu sukkandikoo ci njàngaleem sahabatul kiram, waaye gis na ci yeneen ñeent yoo xam ne neen làmmiñ a koy def, muy seeres neen ak yàq derub jullit bu jigéen bu sangewu ak giñ ngiñul fen ak jëfandikoo ak njabar. Ñeent yi nee na làmmiñ a koy def. Waaye nee na gis na ci yeneen ñett yoo xam ne biir a ko jagoo, biir a ko jagoo. Ñi ngi indi waxu Abu Talib al Makki moom mi ne sukkandiku na ci waxi sahabatul kiram ba dajale na, ramassé na ay wax yu bari yoo xam ne ñi ngi koy wax ci ka bàkkaar yu mag. Gis na ci ñeent yu xol jagoo indi na ko, ñeent yu làmmiñ jagoo indi na ko. Nee na am na ci ñett yoo xam ne biir a ko jagoo, muy naan sàngara ak lekk alalu jirim ak lekk riba. Waaye nee na gis na ci ñaar yoo xam ne pëy moo koy def, maanaam awra. Nee na ñooy njaalo, njaalo, njaalo ak liwaatu, njaalo ak liwaatu. Ndax bu ñu nee njaalo day fekk muy lu naturel luñ mën a def bu daganoon, waaye liwaatu mooy loo xam ne naturel, nga xam ne du ak mooy Yàlla dong nga yem ci, ak mooy Yàlla la ak jalgati luwaay nature bi. Loolu moo tax zina ak liwaatu wuute lool ci ay déggin. Waaye am na ci ñaar yoo xam ne nee na pëy moo koy def, muy njaalo ak liwaatu. Nee na gis na ci ñaar yoo xam ne ñaari yoxo ñoo koy def. Abu Talib al Makki mooy wax ni li yim dégg yépp ci waxi saxaaba yi ci bàkkaar yu mag yi. Nee na gis na ci ñaar yoo xam ne yoxo ay yoxo ñoo koy def, muy rey ak sàcc, alxatlu wa shariqa. Gis na ci benn boo xam ne tànk koy def. Nee na tànk mooy daw daw ab xare, fu nit war a dee mu war a tëdd dee ba noppi mu daal di daw. Nee na boobu bàkkaar tànk moo ca ëpp lu muy def. Gis na ci benn boo xam ne nee na yaram wépp ñoo bokk di ko def. Nee na mooy ay wayjur, wa huwa uququl walidayn, uququl walidayn. Kon Abdullahi Abu Talib al Makki moomu kat indi na ci lu bari. Ragal naa ne buñ demee ba ca kanam lu gën a bari ci waxi Sëñ Tuubaa yi day gën a féete ak Abu Talib al Makki moom, ndax moom itam wax na lu baree bare ci wax ju mel noonu yi. Waaye ñi nga xam ne daal tënkuñu ko moom ci ab lim, dañ ko wutal ab définition rek ne nii daal noonu la bàkkaar yu mag yi demee, nga xam ne ñoom wutaluñu ko ab lim, dañ koo définir rek yem ci. Ñooñu dañoo wax ne bàkkaar bu mag mooy lépp loo xam ne sunu boroom nee na bu leen ko def te tudd ko ci alquran. Kullu ma naha allahu anhu fi alquran fa huwa kabira, fa hiya kabira. Ñi nga xam ne tënkuñu ko ci lim, dañ koo définir rek, nee nañ lépp lu Yàlla tere na bàyyi leen lii, nee nañ loolu kabira la. Ñu teg ke ne wala Yàlla terewu ko, Yàlla tudd ko ci bu leer nañ, waaye sallallahu alayhi wa sallam ci sunnaam tudd na ko, tere ko ne bàyyi leen ko, ndax moom Yàlla nee na lu mu leen wax na ngeen ko dégg, na ngeen ko topp, ndax maa ko ko wax. Wa ma naha anhu rasul fa hiya aydan. Ñu ne li Yàlla li nga xam ne Yàlla moo ko tere ne bàyyi leen kabira la, waaye li yonente bi tereel boppam nee nañ saxiira la. Waaye am na ñeneen ñu wax ne kullu ma laana allahu aw rasuluhu failahu fa huwa kabira. Am na ñoo xam ne dañ ne yëmut rekk ci lu Yàlla tere mooy bàkkaar bu mag, lu yonente bi tere mooy bàkkaar bu ndaw. Loolu aw déggin la, waaye mën naa gën a yaatu. Ñi wax wax ji gën a yaatu mooy ñi ne lépp loo xam ne Yàlla rëbb na ku ko def wala yonente bi rëbb na ku ko def, loola bàkkaar bu mag la. Gannaaw rëbb dugg na ca rek, moo xam rëbb teg Yàlla la wala rëbb teg yonente bi la, nee nañ loolu mën nañ koo boole ci kabira yi nga xam ne bàkkaar yu mag lañ leen di tudde. Kon yaakaar naa ne bu ñu génnee li nga xam ne moom la Abu Talib al Makki wax, muy ñeent yi aju ci xol ak ñeent yi aju ci làmmiñ ak ñett yi aju ci biir ak ñaar yi aju ci pëy ak ñaar yi aju ci ay yoxo ak benn bi aju ci tànk ak benn bi nga xam ne cër yépp ñoo koy defandoo.
Bu ñu ko bëggee wax nga xam ne dañuy joxe aw déggin wu ci nit ki am, nga xam ne même bu ko déggut ci yii ñu lim jële ko ci waxi Abu Talib al-Makki, dana xam ne lii kat kabira la, muy bàkkaar bu mag. Mooy na jàpp ne kullu ma naha Allahu anhu fi alqurani fa hiya kabiratun. Boroom xam-xam yi nee nañ lépp lu Yàlla tudd ci alquran tudd gu leer ci lu dul joxoñ wala liyaar, da ko tudd tudd gu leer ne bàyyi leen lii. Ku ne xam na ne Yàlla tudd na ci alquran sàngara ne bàyyi leen ko, bu leen ko jege sax la wax, loo jegewul nag doo ko laal. Ku ne xam na ne Yàlla tere na ci alquran njaalo, Yàlla tere na ci alquran rambaaj, Yàlla tere na ci alquran fen ak yu baree bari yoo xam ne boo ko doon lim doo fi jóge. Moo tax boroom xam-xam yi ne kabira muy bàkkaar bu mag boo xam ne Yàlla du la ko jéggal ndare bu da nga koo jagleel jéggulu boppam gannaaw boo matalee sarti tuub ya. Nee nañ boo ko bëggee xam mooy lépp lu Yàlla ne bu leen ko def ci alxuraan, loola kabira la. Waaw, li yonent bi tere nag ñoom li mu boroom xam-xam yooyu nee nañ duñ ko boole ci kabira, waaye bàkkaar lañ koy def, waaye dañ koy tudde bàkkaar bu ndaw. Muy bàkkaar yi nga xam ne léeg-léeg nga def jëf yu baax yoo xam ne Yàlla day kontaan ci yow ba faxasal la li mu bàkkaar yu bari. Léeg-léeg am na jëf yoo xam ne boo ko defee Yàlla dana la faxasal lu toll 70 bàkkaar. Léeg-léeg nga gis ci hadis ñu ne boo defee nangam, lu mel ni ñaara ngi ñoo xam ne dañoo meroo, ku ci ne dootuma tudd diw, kenn ku ci njëkk bës sa xol dem nuyu sa moroom, defar diggante bi, daa di sàkkoo juboo. Am na hadis yoo xam ne danañ la faxasal 70 bàkkaar yoo xam ne fàtte woon nga ko, fàtte woon nga ko. Waaye nag yooyu mooy saxaa yi, maanaam bàkkaar yu ndaw yi, bàkkaar yu ndaw yi. Waaye ñi mujj indi seenu définition mooy ñi wax ne rek lépp loo xam ne daal tere ga dañ caa boole rëbb, moo xam yonante bi moo ko tere lëkkale ko akuk rëbb, wala Yàlla moo ko tere waaye lëkkale tere ga akuk rëbb, yooyu boroom xam-xam yi ñi ci ëpp maase nañ ci ne kabira la, maanaam bàkkaar bu mag la. Mbokk yi, bu ñu demee ba 5 waxtu jot, danañ leen ubbil antenne ñu ngeen jokkoo ak nun ci numéro bii 88 628 13 37, 88 628 13 37. Bu ñu demee ba jàllale nodd gi ba 5 waxtu jàll, insha allah ku bëgg a dugg, moo xam da ngay am loo leeral wala am looy laaj, mën nga ko wax ci boobu numéro insha allahu taala. Waaye bu fekkee sëñ Allah ji dañoo bëgg jàllale nodd gi wala des na, waaw. Kon bu fekkee loolu ca kanam lay doon insha allahu. Waaye bu ma bëggee ñëw ci tënk boobu ma doon wax muy bàkkaar yu mag yi, wax naa ne Sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu moom bu mu sukkandikoo ci waxe boroom xam-xam yi jàll, li jóge ci alquran ak li jóge ci sunna ak li jóge ci ijmaul ulama, rawatina boroom xam-xam bu mag boobu ñu tudd muy Abu Talib al-Makki, Sëñ Tuubaa ci téeréem boobu ñu wax Munawwirus Sudur ladal manasil wa inda duur, indi na ko fa moom kabaa'ir def ko muy 20 kabira, 20 bàkkaar yu mag. Sëñ Tuubaa wax na ci téere boobu ne kabaa'irul aasina, kabaa'irul aasina 20 badat amman nuquluhum sahihatun hadat. Nee na bàkkaar yi mooykat yi, bàkkaar yu mag yi nga xam ne mooykat yi dañ koy toggoo, nee na bu ñu delloo ci li ñu toxale ci borom xam-xam yi te muy lu wér, mat na 20, mat na 20. Xam nga boo delloo ci li Abu Talib al-Makki waxoon, jege na lool lim bi Sëñ Tuubaa wax radiyallahu taala anhuma. Nee na 20 la bu ñu sukkandikoo ci li ñu toxale ci borom xam-xam yi. Ujbun ma ngi koy indi nag, ujbun wa kibrun xasadun maa riya muxtasatun bil xalbi daalan fadriya. Abu Talib al-Makki nee woon na am na ci ñeent yu xol aj, ñeent yu xol jago. Kon ñu indi nodd gi doog a dellu si waat.
فلجميع المسلمين في ارتخاء والمسلمات بالديادهم دخا وجميع العلماء العاملين.
الصائبين وجدنا صائبين ناسين.
Yéen a ngi déglu Jant bi ci Touba ak Ceeñeeram ca Ndakaar.
يغلباني العلم والأمل جواني.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Jërëjëf sunu mbokki techniciens yi ci cabine bi. Gannaaw bu ñu jàllalee nodd gi di yëgle jotug waxtu tàkkusaan, incha allahu ñu ngi dellu si ci émission bi di wax bokki déglukat yi, koo xam ne bëgg ngaa dugg ci kanam tuuti, bu 5 heures jotee da nga mën a dugg ci 88 628 13 37. Bu nu bëggee dellu si ci liñ doon wax, ñi ngi toll woon ci indi wala ci tontu kon mbokkum auditeur mi laajoon ne dafa bëggoon ñu ñëwal ko ci 20 bàkkaar yu mag yi Sëñ Tuubaa indi, gannaaw bu ko ñeneen defee 70, ñeneen def ko lu gën a néew. Indi nañ sunu laltaay wax bàkkaar bu mag ci alxuraan ak ci sunna ak ci dajeek boroom xam-xam yi. Ñi ngi ñëw nag ci dëgg-dëgg tontu bi nga xam ne moom la ñuy tontu mbokkum auditeur moomu. Sëñ Tuubaa ci téeréem boobu ñuy wax Munawwirus Sudur ladal manasil wa inda duur, indi na fa ne bàkkaar yu mag yi mooykatu yàlla yi di toggoo yee ci gën a mag, nee na 20 la. Ba mu koy lim nag, ab limam jege na lool ak waxi Abu Talib al-Makki moomu. Nee na ujbun wa kibrun xasadun maa riya muxtasatun bil qalbi daalan fadriya. Nee na ñeent ngi yoo xam ne xol moo ko jagoo, muy uj moom la ñuy wax aaw, maanaam fonk sa bopp ba defee ne bu yàlla doon wàcc yow lay dalal. Kibrun mooy rëylu, xasadun mooy añaan, riya mooy ngistal. Ñeent yooyu Sëñ Tuubaa nee na xol feebaru xol la. Ma ngay wéy nee na wabil yadayni alxatlu mislu sariqa xussashkuri alladi kafaaka alfashaqa. Nee na rey ak sàcc loxoo ko jagoo, rey ak sàcc ay yoxo ñoo koy def. Ma ngay wéy nee na waxiibatun namimatun aklu riba xussat bi famin mislu xamrin shuriba. Rambaaj ak jëw ak lekk riba ak naan sàngara, ak lekk alali jirim ak giñ giñul neen. Nee na yooyu yépp, juróom-ñett yooyu yépp, làmmiñ wala gémmiñ moo koy def. Wa xiibatun namimatun aklu riba xussat bi famin mislu xamrin shuriba ka akli amwalil yatimi wal yamin ayil xumuusi wa hiya haa an la amin wala haa un la amin. Juróom-ñett yooyu làmmiñ wala gémmiñ moo koy toggoo, moo koy def. Ma ngay wéy nee na shahaadatu zuuri wa xalfu lmuxsanaat thaaminatu lkabaa'iri lmustahjanaat. Nee na seeres neen ak xas yàq derub jullit bu jigéen bu sangewu, yooyu ba tey ci gémmiñ wala ci làmmiñ di toggoo ci la bokk. Seeres neen wala xas ab jullit bu ab jaamur bu jigéen bu sangewu, nga tuumaal ko ba deram yàqu te tegoo tuuma ja fenn fu dëgër. Ma ngay wéy nee na zinan liwaatun bi furujihim faqat xussa faman maala ilayhima saqat. Ñaara ngi yoo xam ne pëy moo koy def. Nee na njaalo, jote ak koo xam ne dëgganu la mooy njaalo, doo jote ak koo xam ne dëgganu la. Liwaatun nag mooy góor ak góor wala jigéen ak jigéen di def la góor ak jigéen waroon a def, loolu mooy liwaatu. Liwaatu mooy góor ak góor wala jigéen ak jigéen daje di jéem a def la góor ak jigéen waroon a def, loolu mooy liwaatu. Nee na bàkkaar la bu mag, ci bàkkaar yu mag yi la bokk, nga xam ne pëy moo koy def. Kon zinan, njaalo ak liwaatun ak loolu yi nga xam ne bàkkaar la waaye dafa nekk contre nature. Mu ne li mu limagoon boo ko seetee 16. Moo tax mu ne fa haadihi yawm min al kabairi daaha fama ma bi'tahu bi bairi.
Nee na fukki bàkkaar a ngi nii ak juróom benn yoo xam ne ba ko dee ko sori te dee ko gën a sori. Yooyu mu lim nga xam ne nee na ñeent yi xol a koy def, loxo di ci def ñaar, lim ca yu bari yoo xam ne gémmiñ a koy def wala làmmiñ, lim ci muy tolloog yu tolloog juróom-ñett, lim ci ñaar yoo xam ne pëyee koy def. Nee na boo limee yooyu yépp 16. Nee na yooyu bu ci def benn, fala tamil ila layaadin minha wa jumlatal asraari fiika sunha. Baat bii nag bëgg naa ñu taxaw ci wa jumlatal asraari fiika. Asraar fii cër yi la Sëñ Tuubaa bëgg a wax. Wa jumlatal asraari fiika sunha, mbooleem cër yi nga xam ne Yàlla wutal na la ko, fexeel ba waaye rikk cër yi nga ñoŋal leen. Bul fàtte ne ñoŋal cër yi moo tax Sëñ Tuubaa taalif téere ba mu ñox Munawwiru Sudur la dal manasil wa inda duur. Ay bunt la ko def, bunt bu ci nekk jagleel na ko benn cër. Am na boo xam ne ay yoxo lay wax, lu tax Yàlla wutal la sa yoxo yi. Am na boo xam ne lu tax Yàlla wutal la sa gët yi, lu tax Yàlla wutal la sa làmmiñ wi, lu tax Yàlla wutal la sa nopp yi, lu tax Yàlla wutal la sa biir bi, sa tànk yi, sa pëy mi, lu tax Yàlla wutal la juróom-ñaari cër yooyu. Cër yooyu mooy aljawaari. Aljawaari mooy cër yi nga xam ne dañuy fàggu jëf. Sallallahu alayhi wasallam nee na bu bis penc jotee, fu waay kër goo dem ci ñaari kër yi Yàlla yi, muy àjjana ak sawara, koo fa fekk lum def ci benn ci juróom-ñaari cër yi moo ko fa yóbbu. Ka nga fekk ña nga fekk àjjana ñépp, na la leer ne luñ def ci benn ci juróom-ñaari cër yi wala luñ def ci juróom-ñaari cër yi moo leen fa dugal. Waaye geneen kër ga boo fa yëree koo fa séen, jàppal ne la ko fa dugal ci juróom-ñaari cër yi la ko def. Moo tax ñu tudd leen aljawaarihu sab'a, juróom-ñaari cër yi nga xam ne ñooy fàggu jëf. Sëñ Tuubaa nag bëgg ku leen ñoŋal. Ñoŋal leen mooy cër bu ci nekk nga xam la tax Yàlla wutal la ko, nga def ko ca sa jaan wàcc. Moo tax Munawwiru Sudur téere la, ci téere yëpp am njariñ, téere yëpp am njariñ. Waaye Munawwiru Sudur ak Nahju, damay wax ne lu nit jàngadi jàngadi jàngadi, lu nit jàngadi jàngadi war a jàng Munawwiru Sudur, war a jàng Nahju. Ndax Nahju moo lay tax a nite, moo lay jàngal li ñuy wax ak taalibe, moo lay jàngal ay teggin, ah. Waaye Munawwiru Sudur moo lay jàngal sa juróom-ñaari cër yi nga xam ne ay secret la, mbóot la, ndénkaan la bu la Yàlla dénk. Munawwiru Sudur moo lay wax cër yi noo koy ñoŋale, wax la bu ci nekk la tax Yàlla wutal la ko ak la nga xam ne waroo ko caa def mukk mukk. Da lay wax ne la sa loxo lii bu ci def mukk yii ak yii ak yii, ndax loolu Yàlla taxul mu wutal la ko, lii ak lii ak lii moo tax mu wutal la ko. Sa làmmiñ bu ci wax mukk lu mel nii, ndax loolu taxul Yàlla wut ko, lii tax Yàlla wutal la ko. Kon boo ko jàngee, bu Yàlla dogalee nga bëgg a baax, nga topp loolu nga jàng foofu, kon Yàlla mën naa dogal ci mbaaxam doo def cër yi benn jëf joo xam ne dana la tax a dugg ci këru safaan nga bu ëllëgee. Loolu moo aju ci asraar yooyu mu doon wax. Mu ne nag ama allati ammat jamia al jismi, ama allati ammat jamia al jismi fa arbaun haawil ajalla qismi. Nee na wax naa la 16 yoo xam ne nag cër yi bu ci nekk wax naa la ba koy def, waaye ñeent yi ci des nee na yaram wépp a koy bokk. Ñeent yi ci des yaram wépp koy defandoo. Ma nga cay njëkk lim uquuqu walidayni wal firaaru min zaxfi man jumlatuhum shiraaru. Nee na mooy ay waajur, mooy ba ca njëkk ci yi nga xam ne yaram wépp ko bokk, cër yépp ko bokk. Nee na mooy ay waajur ca la bokk, muy loo xam ne ci bàkkaar yu mag yi la bokk, ci bàkkaar yu mag yi la bokk. Mu tekk daw cib xare, daw cib xare. Ah, daw cib xare nag mbokk yi, boo ko waxee am na lu xelu nit ñi dem, waaye daw cib xare war naa mën a yaatu, ndax am na taxawaay boo war a taxawu mbokk bu fekkee bañ nga koo def te man ko. Loolu boroom xam-xam mi firee nañ ko daw cib xare. Ci misaal, am nga mbokk moo xam ne loru na ci, mi ngi dund ay tolluwaay yoo xam ne mën nga ko caa génne, wopp na wopp yoo xam ne la koy faj am nga ko, am nga ko te manees na ni aw des la ci sa alal, ci sa dund, waaye nga bañ ko caa def.
Nga bañ ko caa def, loolu lu bari la. Da nga dégg coowkat yi toujours ñu di ko coow naan nit ñi jënd aw nag wu ñuy dëjee lañ gën a sawar ci jënd ordonnance. Loolu nag man si na ko su daw ci xare, koo xam ne mbokk la, koo xam ne yaa ko tane, mu feebar feebar boo xam ne buñ ko awut faj mën na caa loroo, nga am lu ko mën a faj, mu nekk aw def ci sa alal, nga xam ne sa nécessité génn na ba noppi, waaye nga bañ ko koo faj ndax nee na waxu la ko, nee na ñëwalul boppam, nee na wut say lay yu bare bari. Loola bu ca loroo manes na laa jàppe ngay ku daw cib xare. Kon daw cib xare lu yaatu la. Fépp foo war a tëddi rek, fépp foo war a taxawee taxawaay bu mat rek te defoo ko rek, daw nga cib xare, daw nga cib xare. Ndax boroom xam-xam yi dem nañ ba ne jullit yi li Yàlla wàcc ci alal ci ñoom, ifsaadu maalil muslim bi nga xam ne mi ngi ñëw yàq alali jullit yi, doonut ne rek ku ne la sa la nekk ci sa compte yaa ko moom, bu la neexee nga taal ko. Déedéet, demewul noonu, demewul noonu. La ca sa compte yaa ko liggéey, yaa ko moom, waaye ndax sañ nga koo taal? Déedéet, sañoo koo taal. Boo ko taalee da ngaa yàq alal joo xam ne keneen mënoon na ko jariñoo ci geneen anam. Kon ci li ñuy limaale ifsaadu maalil muslimi ci lay bokk. Sëñ Tuubaa nee na 20 bàkkaar yooyu nga xam ne ci bàkkaar yu mag yi lañ koy boole, nga xam ne boo ci def faaw bala la ko Yàlla jéggal da nga koo beral jéggalu boppam. Bàkkaar nañ koy jéggaloo mooy da ngay matal charte tuub yépp, da ngay dogu ci bañ caa dellu, da nga ciy buddiku ca saasa, da ngay rëccu def nga tey, da ngay génne àq bu ci keneen am nga jox ko ko, muy raddul mazalim. Raddul mazalim boo demee ci Jawharun Nafis, boo demee ci Axdari yi ak téere yi jàngale fiq yépp, ci njaalbeen nga da nga fekk yooyu. Bokk na ci nee na yi yaram yépp yi def gannaaw bu mu indi 16 yi nga xam ne bu ci nekk wax na la cër yi ko jagoo, nee na mooy ay waajur ca la bokk ak daw cib xare. Ñetteel ba nag muy ifsaadu maalil muslimi, saalisuha ifsaadu maalil muslimi, raabiuha tarku salaati faalami. Ñeenteel ba nag nee na mooy bàyyi julli. Ñeent yi yaram jagoo nee na mooy say waajur, daw cib xare, yàq alal jullit, waaye bàyyi julli. Muy 20 yi nga xam ne waxoon naa ne Sëñ Tuubaa andi na kabaa'ir yi, muy bàkkaar yu mag yi nga xam ne moom la lislaam jàpp ne mooy bàkkaar yi gën a mag yu nit mën a toggoo, te bu ko jéggaluwut bu ëllëgee mën na koo jural yaraanga. Sëñ Tuubaa andi na ko ci Jawharu Nafis, ci Munawwirus Sudur def ko muy 20. Bu fekkee ñëw nañ ci tënk bi, danañ xam ne am na kon lu ñuy wax bàkkaar bu mag, ndax ñëw na ci alquran, Yàlla wax na ko lu ñuy wax kabira, tudd na ko ay yoon ci hadis Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ñëw na ne julli juróom bu ko nit ki sellalee dana ko tàggale ak ay bàkkaaram, waaye bàkkaar rek la wax ba kere wax ji daanu. Ajjuma boo ci taxawee sa taxawaay bi nga war a taxaw dana la tàggale ak bàkkaar yam la fekkal. Sëñ Ablaye, numéro téléphone bi mooy ci ñi bëgg a dugg mooy 628 13 37, 88 ngay jiital tekki 628 13 37 ci ku bëgg a dugg. Moo xam da ngay ñëw ci lim doon waxtaane nga wax ci lu ci sa xalaat, wala dafa am laaj booy indi, incha allah bu nu ko xamee ñu wax ci leen xam. Kabira nee naa ñëw na ci alquran, sunu borom wax na ko ay yoon ci ay aaya, indi nañu ko. Waaye boo ñëwee ci hadis boobu ma doon wax, Seydina Muhammad nee na julli gu nekk boo ca taxawee na nga ko war a taxawee dana la tàggalee ak bàkkaar yam la fekkal. Ajjuma ji boo ci taxawee na nga ko war a taxawee dana la tàggalee ak bàkkaar yam la fekkal. Weeru koor boo ca taxawee na nga ko war a taxawee dana la tàggale ak bàkkaar yam la fekkal. Waaye boobu hadis bàkkaar rek la doon wax. Waaye nag ba mu demee ba wax ji jeex nag la ne waaye na fekk nga wattandiku bàkkaar yu mag yi, na nga wattandiku bàkkaar yu mag yi. Nga xam ne bu ca yemoon rek day mel ni julli gi boo ko waajee na nga ko war a waajee dem joxe ko ca mbooloo ma, bàkkaar yépp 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 la lay tàggaleel. Loolu lañ ca doon déggee bu ca yemoon. Ajjuma ji boo ca taxawee nañ ko war a taxawee, bàkkaar yépp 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 la lay tàggaleel.
Weeru koor bu ñëwee nga woor ko na nga ko war a woore ba mat sëkk, te il faut ci dara loo ci war def, bàkkaar yépp yépp la lay tàggaleel. Loolu moo tax yonente bi ñëw ne isajtunibatil kabair, suñu moytandikoo na fekk ñuy moytandiku bàkkaar yu mag yi. Ah, ñu ne kon am na lu ñuy wax kabair. Kabair, bàkkaar yu mag yi kon mooy yi nga xam ne ndekete sellal ak jaamu Yàlla du tax Yàlla tàggale ko ak yow. Moom loo toggoo la, muy moo xam mu di rëcc rëcc wala muy loo tey, waaye boo bëggee tàggaloo ak moom na nga matal charte tuub yi, mu doog a tàggale ko ak yow. Yonent bi ñëwaat ci beneen hadis, indi yenn bàkkaar yoo xam ne rëyal na ko lool ci déggu ña nga xam ne fekke woon nañ wax ja. Neewoon na na ngeen wattandiku juróom-ñaari bàkkaar yi nga xam ne al mubiqaat la ko tudde, al mubiqaat, ijtanibu asaba al mubiqaat, na ngeen wattandiku juróom-ñaari bàkkaar yi nga xam ne dana indil toroxtaange nit, dana tax a sëgg nit, dana indil nit yaraanga bu ëllëgee ca kanam boroomam. Ñu ne ko waaw, ah, yooyu yumu munu leen mooy bokkaaleeg Yàlla ak jëfandikoo njabar ak rey bakkan boo xam ne amoo xaq ci rey ko, ak lekk alali jullit, ak lekk riba, ak daw ci xare, ak yàq derub jaambur bu jigéen boo xam ne xamaloo ko dara. Juróom yooyu salaay sallam moo toog ba yàgg mu ne na ngeen wattandiku juróom-ñaar yi nga xam ne mën naa indil gàcce gu rëy nit ki bu ëllëgee. Mu lim ko noonu benn par benn. Seet leen mbokk yi yooyu léegi ni mu nuroo yu bari. Jëlale naa la bokkaale, jëlale naa la rey bakkan, waaw, ak rey ni mu yaatoo. Boo nee rey rek ñu yaakaar ne moo jël fetal wala nga jël arme rey ko, waaye di def nit ki loo xam ne boo téyee bàyyi ci dee lay mujj, loolu moo ko reyoon ko benn ci tey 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 mooyam. Def nit ki loo xam ne boo téyee bàyyi ci dee lay mujj, moo ko reyoon ko ci benn bis mooyam. Daa mel ni sax looloo gën a sedd. Yenn traitement yi boo ko dee traité nit mu wóor la ne boo téyee bàyyi ci dee lay mujj, loolu yaa ku tër nit rey ko yeneem. Xoolal ak seeru jabar, xoolal njabar ni ko nit ñi woyefale. Da ngay gis sax koo xam ne ñu ngi koy tudd tudd diine, waaye léeg-léeg mu def yëfam yoo xam ne ak njabar dong lañ ko mën a tudde, ak njabar dong lañ ko mën a tudde. Ndekete mbokk yi, ak njabar ci juróom-ñaari bàkkaar yi nga xam ne yonente bi moo ko lim, na ngi ne na ngeen ko wattandiku, ndax mën naa jural nit yaraanga ëllëg ci kanam boroomam. Ak njabar ci la bokk. Njabar muy lu yaatu, muy lu bari, muy lu nit ñi ñeme te gëm ko. Alali jirim, alali jirim, sa mbokk faatu na, bàyyi na fi alal ak gono yoo xam ne màggaguñu, ñu jël alal ji ak gono yee dénk la, nga def alal ji muy sa alal, doom ya wala gone ya nga def leen ñuy say jaam wala ñuy say ñoo xam ne daal lu leen neex def leen. Bu ñu màggee duñu fa fekk dara loo xam ne nee nañ seen bàyyi mën leen ko bàyyee. Xoolal lool ni mu baree, xoola aklu riba, xoola aklu riba, riba ni mu baree te yaatu, ni mu baree te yaatu. Xoolal xalful muhsanaat, ah, yàq derum nit, wax ko loo xam ne dana yàqub deram, fu mu toll ñu di ko ko xoole, ah, te amoo ca dara lu la leer. Ndekete loolu bàkkaar bu rëy la boo xam ne bu ko nit ki xasee def fam nekk la koy nekkal ba mu dem ci Yàlla mu ne ko lii yaa ko def. Yooyu mbokk yi ci bàkkaar yu mag yi la bokk, nit ki war di ko moytu bu baax. Yàlla dëggal na Seyduna Muhammad foofu juróom-ñaar la ko def, waaye am na feneen foo xam ne ñett la fa lim, fekk ñu laaj ko yu gën a rëy ci bàkkaar yi, mu ne bii, ñu ne ko bu ci topp mu ne bii, ñu ne ko bu ci topp mu ne bii. Loola ma nga njëkke woon ashirku billahi, muy bokkaale ak Yàlla, mu tekkee ne te Yàlla bind la, ndax booy dendale kenn ak kenn day fekk ñoom ñaar ñu defal la jëf yu yem, waaye bind moom Yàlla dong ko def. Loolu moo tax mu ne an tajala lillahi niddan wa huwa xalaqaka, wa huwa xalaqaka. Bàkkaar yi gën a rëy ci Yàlla nga xam ne Yàlla mënu koo toléré mooy nga di ko wutal ndend tam bind la, tam bind la. Man nañ laa nangul ne nit mën na laa defal lu rëy, waaye nag ndax loola toll na ni bind, gannaaw loola mu la defal tollut ni bind rek, waroo koo dendaleeg Yàlla.
Moo tax sallallahu alayhi wasallam nee na bàkkaar bi gën a rëy ci bàkkaar yi mooy an tajala lillahi niddan wa huwa xalaqaka. Bañ ko ne bu ca topp, mu ne muy nga rey sa doom ngir ragal doo am loo ko dundale. Loola du ñàkk léegi am ñu am déggin yu jege yooyu, waaye manes na ne daal jamono jëm gënoon a fés mooy fa lislaam, fa alxuraan wàccoon muy Makka. Booba ñoom daanañ bëgguñu woon doom yu bari, bëgguñu woon doom yu bari, ragaloon nañ ñàkk, waaye ragaloon nañ itam gàcce. Ku ci am doom yu góor bu tolloo nen ni da nga leen wàññi wala dootoo bëgg am doom ju góor, waaye jigéen moom ku xas am da nga koy suul ndax gàcce ngay bañ. Kon ngir gàcce ak ngir ak ñàkk daanañ ñàkk kontaan ci seeni doom ñoom. Loolu moo tax alxuraan ñëw boole bàkkaar yi gën a màgg ci bàkkaar yi, rey sa doom ngir ragaloog ñàkk, ngir ragal doo am loo ko dundale. Foofu it léeg-léeg nga gis nit di fi jaar di fi wax la mu bëgg a wax. Ñi nga xam ne dañuy bonal planning familial danañuy dugg foofu, waaye ñi koy baaxale danañ fay dugg, ku ci ne di jël planning familial di ko jëfandikoo ci anam ga nga ko bëggee. Maanaam ñi koy bëgg bëgg nañ ko ci di ci wax yooyu, waaye ñi koy bañit ña ngi cee wax yooyu. Bu ko defee ñetteel ba mooy njaaloo ak soxna sa dëkkandoo, ndax loolu kóllëre yi ci waroon a am dafa bari, yooyu yëpp nga xotti leen ba noppi mooy yàlla gi nag nekk ca nag, muy mooy yàlla gu mag a mag, muy njaaloo ak àqi dëkkandoo ya nga jalgati. Loolu moo tax ñu boole ko ci bàkkaar yu magee mag a mag. Xadis boobu nee na ci jataay bañ ko waxee ca la aay bi wàcce dëggal xadis bi, te aay bi ñett yooyu la ci yàlla indi ne mooy ñi nga xam ne kontaanuñu ci ñoom. Ñim kontaan ci ñoom mooy ñi nga xam ne duñu woo kenn kudul yàlla, duñu rey bakkan bu ñu wërta rey, waaye duñu njaalo itam. Nga xam ne tontu na hadis be sallallahu alayhi wasallam indi woon ñetti bàkkaar yi nga xam ne ñoo gën a rëy ci bàkkaar yi. Limub kabaa'ir yi nag waxoon naa ne ñi ko def ab limite wuute nañ ci, waaye ka ca gën a bari le mooy ñu wax 70, waaye ka ca gën a tuutle mooy Abdullah ibn Mas'ud, moom mi ko def ñeent. Foofu doxoon naa fi ne la tax mu jóge ci ñeent dem ci 70 man naa nekk ne duggante gu jëf yi duggante na ko, mën na ko waral. Waaye bu ñu ñëwee ci tënk bi nga xam ne Sëriñ Tuubaa baaxoo na ko def ay wax, moom ku dem ci ay mbindam da nga gis ne baaxoo naa gàttal lu ñu guddal, baaxoo naa ba bëstal lu ñu sari, loo xam ne dañ koo guddal lool, wax ca lu bari, wax joo xam ne ka koy jàng dana sonn bala moo jeex, te bu ko bëggee jàpp yi dana ko jafe, mu ñëw butti la ca gën a am solo, dajale ko ba mu nekk lu woyof cim xel. Loolu méthode am la, dana ko def téere yu bari yu mu bind, méthode boobu la ci jëfandikoo. Muwaahibul Xudduus noonu la def ak moom ca téere Imam Sanusi, téere yu bari yu mu def nga xam ne am na téere bu mu ko jële, tey wax ne maa ngi ko jële ci téere diw, waaye nekk gum nekk di téere bu gudd bay yokkatal ki koy jàng, di sonalit ki ko bëgg a tënk. Loolu moo tax ma tënk ko ci ay woy mu gën a neex a mokkal, gën a neex a jàpp it cim xel. Noonu la jëfandikoo ak kabaa'ir yi, def ko muy 20 kepp. Ba mu ca njëkk lim mooy aaw, teg na ci rëylu, teg ca iñaan, teg ca ngistal. Yooyu yépp boo bëggee xam dëgg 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 mooy lan, boo demee ci téeram boobu ñu wax Jawharu Nafis, wax na ca lan mooy ujbu, indi na ko leeral ko, wax na ca lan mooy kibru, wax na ca lan mooy xasadu, wax na ca lan mooy riyaau. Yooyu yépp bu ci nekk boo ci demee dana la ko leeralal ba nga xam ne da nga xam lii mooy lii ba man koo moytu. Mu tekke rey bakkan, tekke jëlloo moomut sàcc, tekke jëw. Jëw Jëw moom yem dana doy rek ki wax ne alquran dafa niroole.